Politique, culture, santé, économie, bien-être, éducation, environnement. Tangori Média, le portail de la communauté Safi sur le net. Tangori Média, buntaaniŋ Safi ci ñeentax neti.
Chers internautes, bonjour et bienvenue. Il est exactement 12 heures dans les locaux de Tangori Média. Tout de suite, les brefs survols de l'actualité à la présentation. Wallaay. Après, ma xool benn extrait bu ndaw lu may ndiro. Dans une annonce faite ce jeudi, dans une vidéo transmise à l'agence de presse sénégalaise.
Tëj nag, waaw kay, wax xaaral rek. Waaw, mbokka ci émission ni reexi wane ben lool nag, wane ben lool. Donc dubi seetaan émission ni fu rakka GIE wala fu rakka ini xamangane fu warna wa pul bo beding Tangori Média bo nig ndi pour fu bo nig ndi pour Kur Safi, bo nig ndi pour du do nig ndi pour Kur Safi ci jën. Donc benkat bo.
Kii sériwul. Sériwul de. Mais bon, baax na.
Léegi boo paree nga def ko.
Man kay du ma ko def, boobu laay def.
Jërë ngeen jëf. Directeur Tangori Média bi nga xamante ni napp nay employé, kooku mun la joppil, jógal fii, jógal fële, loolu la ñu war a waxtaane. Kii kalam ni ne Mbay Bonheur moom mii.
Waa diaspora bi, man la Khalil Seck, borom sama diwaan. Maa ngi rafetlu bu baax a baax.
Dañ lay porte plainte de. Waaw, awa, madame Ñing.
Madame Ñing.
Ñing Baye.
Ñing Baye.
Borom Ndaayaan.
Borom Ndaayaan.
Borom ñaabul, borom ciki.
Déggal lool.
Loolu la def.
DG de bokk ci émission yi, waaye mu ngi bokk ci lekk yi. Jëlal lii. Eh, ko tegal ginaar gi yow. Lii lan la nii? Aïda, madame Faye moo def nii ci reer. Waaw, boobu def ay ginaar bu baax. Lii ci tàng baaba, loo wax ci loolu?
Man damaa ne Tangori Média daal. Abu baax. Aw ndaw ñu ko. Loolu saa ci waaye man lii moom. Moo de.
Monsieur Sport, lii baax na ci sport.
Waaw, ça va. Aïda yàgg na ko defal.
Man balaa maa dee ngay sérieux sérieux te mosoo sérieux.
Yow doo ma bàyyi ma fenn parce que yàgg na fekk ñu nekk ci biir.
Waaw, waaw. Defal ñu teraanga.
Non, nga ñu
Bu baax a baax émission.
Maalo.
Sangum sunna day dem dangu sangum set. Même sangu bi la, sangum janaba mooy sangum set. Ki nga xamante ne moom da nga gis règle, su paree da ngay dem sangum set.
Safen bubi kañe ɗum tik singu kañe singu bubi santal bubi garam mi nakkunte bu Musa ngen jes ngen korce no se bubi kubu momay ma jangdo e jangdo bu wadene bu waxtaan woti ngandu histoire Safen, plus particulièrement mbiri diine yi.
Mooy lan? Wala jubluwaay ba mooy lan? Mooy nit ki jàpp ci mboolem la nga xamante ne dafay sippi koor, mooy yàq koor.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a abonné Tangori Média, yéen a ñu safoo di ñu seetaan saa su ne. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen xamal ne nag Tangori Média tey dañu ñëw ci commercial seet si benn jeune boo xam ne jeune bu dynamique la, benn xale, benn ndaw, benn jigéen boo xam ne mi ngi wuyu ci turu Mariama Seck.
Voilà, one, two, one, two. Ladies and gentlemen, c'est votre émission podcast numéro 1 sur Tangori Média. I go by the name Sadiq, AKA Just a Kid from Nunga City. Voilà, on reçoit tey sur votre podcast numéro 1 sur Tangori Média, l'artiste Babs le Pro.
Corki so corok bab sule. Bu marak dajeki ko bay senci tal di ding wa wewi. A woyne a kunga a da kunga. Man na de tax di de yoon.
Ay ɗi kenga, ay ɗi dakenga. Side kerah de ke marka ndolɗa a wanɗena. Lam ya nanik ɗa fu in hi ne wat ɓa saafi rak rak in ci inah ne ceɓ ɓa peso he. Wa mande ɗina woti ne coh rak, xotoh rak, waɗoh rak am sukoh teem.
Sensibiliser ɓa, ɓa min inah inem bala wareer ngan taƴ ɗa. Parce que exemple bo man na mi hadi jang di droit, jang di impôt, ini inah impôt, inah jange primaire, inem ko inah isut rek. Nge rang se benn place ɗa, ngi nah di, bo i rek, bo inah di jaro a jang di impôt, a jange wàllu wiris ɗa. Fe tuman ko ina, est-ce que du aussi du min di des fois du jib sur le terrain, du waxtaan na population, du sensibiliser wàll wo ba am waɗa. Est-ce que du min di haɓe effort po, bo puli in cem hel ci ba inah ne impôt ni ba winde kat, wa dokke nga ba.
Mo dis wati mbokka cing safi. Émission ndu À la découverte we tin sukoti pour ɗo ƴes fas yéene te femme ci xamante ne inchallah ɓe yëngatu nga waru céréale la. Bo mini ka nga ɗo ƴes te femme ci mbala nga lool, bo fas yéene saxun.
Mbaa yaa ngi koy yëg? Mbaa yéen ngi yëg jàmm ak tawféex? En tout cas, moom lañ leen di ñaanal. Nee naa la ci contexte Covid-19 lañ nekk, waaye ñoo ko mën ndax happiness la ñuy demee, no stress. Waaye nag no stress boobu doo ko am fenn fu dul fii ci Tàngoori. Waaw kay.
Wuyul fii. Waaw, waaw. Man kuy sa chéri boy. Aha. Xale.
Tangori Média daal. Abo baa. Aw ñu daw ñu ko. Daw ñu saafi ci waaye man lii moom. Moo de.